Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan, ñi ngi leen di nuyoo fii ci barab bu tedd bii di Daarul Moxti, ci résidence Mame Thierno Birahim, muy kër Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Moxti. Bu ngeen gisee toogaay bii nag, ñu toog ci kanamu sang bu tedd bi di Cheikh Abdou Samad Mbacké, imaamu Daarul Moxti, moom Cheikh Mouhamadou Awa Balla, xam ni am na ndigal lu tedd lu bàyyi ko ci sang bu tedd bi lu ñu fas yéene jottali mbokk taalibe yi, rawatina mbokki Daarul Moxti ak li ko wër. Ndigal loolu nag mooy ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, muy journée xasaayit bi nga xam ni sëriñ bi daf ko woote ngir foo ab taalibe bi nekk, foo ab jullit nekk, ñu maase ci jàng xasida ngir ñaanal réew mi, ñaanal itam xat-xat yi nga xam ni fi la réew mi nekk, sunu borom génne ko ci. Bis boobu nag ñu jàppoon ko àllarba 11 ci weeru août, ñu waroon koo dajee ca Touba. Ginnaaw bi nag, kenn ku ne xam na ni murit ndigal, ginnaaw bi sëriñ bi joxewaat ndigalul fu waay nekk, rawatina penc sëriñ Touba yi, ñu maase dundal ko fa na mu gën a sellee. Te kenn ku ne xam na ne bu ñu nee Daarul Moxti, dëkk la boo xam ni sëriñ Touba moo jox ndigal a Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Moxti, ngir mu sanc dëkk bi. Kon ci penc sëriñ Touba yi gën a mag ci la bokk. Kon moo tax sëriñ bi nag fas yéene ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha ci ndigal loolu nga xam ni moom la joxe ngir ñu defee ko ci penc sëriñ Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Loola waral ñi ngi toog ak Cheikh Abdou Samad Mbacké, imaamu Daarul Moxti, nga xam ni toogaayam bii mën nañoo wax ni ndigalul Cheikh Mouhamadoul Bachir moom borom Daarul Moxti la, waaye toogaayub Serigne Bassirou Abdoul Khoudous mi yore kàddu njaboot gi ne, ndax ñoom ñëpp ñoo maasee jox ko kàddu gi. Li waral lool nag mooy njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit ak lépp loo xam ni dañu koy def ci dëkk bi, bu ñu ko doon tënk, dañu koy tënk rek ci diine yi lislaam, te moom la sëriñ bi dénk diine ji fii ci Daarul Moxti. Kon moo waral mu toog toogaay bu sell bi. Toogaay bi nag ñu ngi ko toog ak mën naa wax ni njabootu borom Daarul Moxti gépp, ndax ci wet gi sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëriñ Mbaye Ndiaye cëll lañu ciy gis, nga xam ne dana teewaaleel mboolem seexi borom Daarul Moxti yépp ci jataay bi. Ci sunu wetu ndeyjoor, sëriñ Gana Messere Maxtaar moom Cheikh Mahamadul Moxtaar moom sëriñ Cheikh Awa Balla moom borom Daarul Moxti, mën naa représenté waale mboolem taalibe yi ak waa ahlu xasaayit ni ko sëriñ bi waxee. Ci suñu wet ba léegi, sëriñ Abdou Khoudous Jenn mi nga xam ne moo topp ci njiitul islaahu daare ni, moom itam mi ngi toog, dana yëkkati kàddu yu am solo soññee jëmale ci bis boobu war a doon àllarba 11 ci weeru ut fii ci diwaanu Daarul Moxti. Kenn ku ne xam ne ni ci woote bu njëkk ba, Daarul Moxti gépp dañoo waroon a fas yéene waaj ngir tàbbi ci dëkk bu sell ba di Touba. Nañu ko doon baaxoo tàbbee nag ci bu Sëriñ Touba mosee woote, ci lépp lu mu sant borom Daaru Moxti mu man ca noonu lañu ko doon waajee. Bi ndigal dabaatee nag, te lu dul ndigal amut njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Moo tax ñu fas yéene dundal bisub Sëriñ Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul boobu. Dañuy jox kàddu gi Sëriñ Gana Messere Maxtaar, di kenn ci njabootu ko Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, bokk ci ñi nga xam ne itam sëriñ bi teg na seen loxo ci liggéey bi nga xam ne mooy journée xasaayit bi ci lu jëm ci wàllu coordonné. Waaye bi Daaru Moxti di woote nag, kenn ku ne xam na ni comme sëriñ bi nee na ko ñëpp dundale ci seeni penc, mu wane ni ci pencu borom Daaru Moxti la bokk. Kon moom lañuy jox kàddu gi mu indil ñu ay leeral ci li waral woote bi. Bu ñu noppee, incha Allah, sëriñ Abdou Khoudous Jenn ñëw. Bu ñu noppee, ñu jox Cheikh Abdou Samad Mbacké al imam mu yëkkati ay kàddu, mu doon kàddu sëriñ Basiru, doon kàddu njabootu borom Daaru Moxti gépp. Nu waa ñu maase waajal bis ba, incha Allahu rabbi, àllarba 11 ci weeru ut, ñu maase teewlu sëriñ Gana Messere Maxtaar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp màggale ko, ànd ko njabootu Serigne Touba gi yépp. Waaye di ko ñaanal Serigne Bachiru moom maam Thierno Ibrahima mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu borom daaru, suñ borom yàggal ko te wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal way juróom bu baax borom Daaru Muxti mu àggale ko. Nuyu njabootu borom Daaru Muxti gépp, jaare ko ci turu sunu kilifa gu baax gi nu feggool, muy Cheikh Abdou Samad al imam moom sëñ Mouhamadou Awa Balla, di ñaan Yàlla sunu borom dëgëral ko te mottali ay yéeneem ak i jéegoom. Jataay bi di jataay boo xam ne it ci li mu jëm mooy ndigalu sëriñ bi nga xam ne dafa joxe ndigal ne bis boo xam ne nañ ci jàng alxuraan, jàng ci xasaayit, waaye yëkkati ko, nga xam ne jàngkati xaside yi, ñiy kuréel ak ñiy rajas te tey jàng njàng mu sell la sëriñ bi wax ne nañ leen dajale Ñii durus di durus, ñii jàng di jàng. Ñu berndeel leen. Ba mu ko waxee ba noppi it, moo jëkk a yëkkati addiyam dugal ko ci. Taalibe it am taxawaay bu toll ni ñoom it fas yéene ko feelu ci loola, ñaan ko ngir mën caa bay seenu sas. Mu wax ne dañ ko yaatal ci penc Serigne Touba yëpp. Penc Serigne Touba nag, bu ñu ko waxee, Daarul Muxti mel ne penc jiituwu ko ca, ngir ka nga xam ne moom penc ma di Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti. Loolu moo waral ñoom it ñu fas yéene taxawal loolu ni ko sëriñ bi santaane ci ndigal ci bis boobu. Bu ñu ca yeggee ci àllarba ji, ñu saxal ko fii fi Daarul Muxti, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee nag, boole njàngum xasida ak bernde ngir defal sëriñ bi ak bëggam, ndax sëriñ bi dafa wax ne nañ ko def dellu ci sëriñ bi, bu ko defee sunu borom mën a nangu yépp, mu mën a nekk ay njëriñ. Kon loolu mooy teewaay bi ci woote bi nga xam ne dañu koy woote ci Daarul Muxti. Taalibe nag ndigal rek, ndax ki am yéene bëgg a def, sëriñ bi ne nañ ko yaatale fépp ci penc Serigne Touba yi. Kon fu ab taalibe nekk te pencum Serigne Touba nekk fa, bérébu Serigne Touba nekk fa, mën na ko faa dundale. Loolu nag defe naa bu ñu cee wone misaal it, kenn waru caa jiitu Daarul Muxti, ndax Serigne Touba moo waxoon ne lam yu xaalif nii, lam yu faarix nii, mësta juuyoog man, mësta tàggoog man. Kon lu sëñ bi joxañ rek ca la maam Thierno di nekk. Moo waral njabootu borom daaru gépp ànd fas yéene saxal ndigal loolu nga xam ne moom la sëñ Mouhamadul Mountakha woote. Ñu ñaan Yàlla nag mu kàttanal nu ban defe ko ni ko sëñ bi bëggee, ndax boo ko amee ni mu ko bëggee rek, noonu li ñu bëgg lépp danañ ko am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Ibrahima Fati. Mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ñëpp, ñu ngi yëkkati suñ kàddu ci turu fédération Islaahu Daarayni bu Maam Thierno Birahim. Fédération Islaahu Daarayni daayira la boo xam ne, wala kuréel la boo xam ne yitteem lépp mooy daw ci service su Cheikh Ibrahima Fati. Ginnaaw bi ñu jotee ndigal nag ci Serigne Bassirou Anta Niang, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Ibra Fati mu amee ko nam ko bëggee, amee ko nu kawee njortam, tam ànd ak ñun ñu fekk ko ñun ñëpp. Ginnaaw bi ñu amee ndigalam, jaaree ko ci Serigne Abdou Samad mii moom Serigne Mouhamadou Awa Balla, moom it ni mu ñaanalee Serigne Bassirou Anta Niang noonu lañ koy ñaanale mu yàgg fi lool te wér. Képp koo xam ne am nga pas-pasu liggéeyal Cheikh Ibra Fati wala am nga fa pas-pasu liggéeyal Serigne Touba, dañ boole la ak Serigne Abdou Samad, xamal ne boo demul ci yow la. Kon nag ñun ñëpp fas yéene nañ ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Suñu xel dal na, suñu xol sedd na ci boole gi nu sëriñ bi boole ak yow. Ndigal lii nag, Serigne Bassirou Anta Niang dafa wax ne dafa bëgg ni ko Serigne Mountakha bëggee, ni ko Serigne Mountakha waxee, ñu defe ko noonu te defe ko nu kawe njort. Ndax Cheikh Ibrahima Fati kat kenn mësu koo man wala kenn mësu koo dab ca kanamu sëriñ bi, kenn mësu koo dab ci liggéeyu sëriñ bi. Daf daan wax ne lu mu ma sant danaa ko def, lu mu bëgg dana am, lu mu ma sant danaa ko def. Kon nag pas-pas boobu ak taalibe boobu ba léegi moo fi nekk. Waa Daaru gépp waajoon nañ waaj bu wér boo xam ne li ñu bëggoon mooy wut benn barab ca Touba, képp ku jógee Daaru Musi boo egsee nga dal fa. Ñu waaj waajtaay yu yéeme yoo xam ne jàppoon nañ ne bu fekkee dana am ñu des ci dëkk bi du bëri. Waaye nag ndigal moom, ab taalibe amul lu dul ndigal. Ndigal nag dab nañu. Sëriñ Bassirou Anta Niang wax na ne ñun ñëpp nañ maase jëfe ndigalu sëriñ bi, mooy waajal ko bu àllarba. Képp koo xamante ne si julli nga fajar ba pare, na ñun ñëpp nañ daje ci pénc mi waajal bis bi ni ko sëriñ bi bëggee, tam ànd ak dal ak yar ak ay teggin ak sellal, ndax xasida Sëriñ Tuubaa yi moom ak sell rek la laaj. Li mu cay soññewaat it mooy képp koo xamante ne si yaa ngi ñëw te mën a indaale ay bernde, na nga ko waaj indaale ko, ndax loolu sëriñ bi da ko caa boole. Képp koo xamante ne si xëy na yaa ngi beneen barab te duñ dégg te aju ci Daaru Muxti, wala nga di taalibe wala nga bëgg lu baax te mën a defar ay bernde, na nga ko defar indi ko ci penc bi, teg ko ci loxol Islaahu Daarayni. Terewul nag daayira bi moom dana taxaw taxawaay bu wóor boo xam ne bëgg na ne képp ku fa ñëw doo xiif doo mar. Loolu moom sunu taxawaay la boo xamante ne si fas yéene nañ ko ni ko sëriñ bi bëgg ñu defe ko noonu. Kon nag ñu ngi soññi bépp daayira, kuréelu daayira boo xam ne yaa ngi woon nekk ci dëkk bi, wala képp kuréelu xasida boo xam ne yaa ngi woon ci dëkk bi daan yëkkati xasida wala nga koy duus, ba ci ñi nga xam ne dañuy rajas Ni ko Sëriñ Gana waxee rek, noonu la ko sëriñ bi bëggee. Képp koo xam ne bis ba daal nit na saf sap ak xasida, te ñëpp ñu am yéene nag, waxuma la solution ci biir réew mi, waaye solution ci adduna bi, jàpp nañ ne xasida Sëriñ Tuubaa yi moo ko mën a indi. Kon nag ñun ñëpp nañ am yëg-yëg boobu ak pas-pas boobu te teewlu ko te ñaan jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi, Yàlla suñu borom saafara ko. Ba képp daara alxuraan boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, ndax daara yëpp am nañu kuréelu xasida yi ci ëpp am nañ ko. Daara yëpp kenn ku ci nekk bis boobee daal nañ jàpp ne lépp lu dul farata war nañ koo mën a bàyyi ñëw ci wooteeb Sëriñ Muntaxa bi. Nañ am yëg-yëg boobu ak pas-pas boobu, fas yéene jaayante nag le 11 août boobu, yitte ju waay mën a am te du farata dëgg-dëgg, war nañ koo mën a bàyyi, ñun ñëpp ñu daje ci penc bi. Kon nag loolu mooy ndigal li nga xam ne bàyyi ko na ci Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, ñëw ci Sëriñ Abdou Samad. Ñun waa Islaahu Daara yi ñu fas yéene taxawu ko. Taxawaay bi ak mbooloo nag fu ñu daje mënuñu ñàkk organisation rek, waaye sëriñ bi ñëpp la woo. Képp ku ñëw na nga jàpp ne organisation ba ca nga bokk. Kenn ku nekk na organiser boppam laataa muy ñëw. Ñun ñëw ci ak dal ak yar ak i teggin ak taalibe te am pas-pasu njàng mu sell moo xamante ni ni ko sëriñ bi bëggee daal ñu amee ko lu kawe suñu jot. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan nag ñu àgg ca te benn jafe-jafe bañ a am. Jamono jii nag ñun ñëpp xam nañ ne am na mbas mu am ci àdduna bi, ba képp ku fay ñëw, mesure barrière yi nga xam ne moom la kër docteur joxe, ñu sàmmonteeg moom. Képp ku ñëw na nga yor masque, na nga yor sel, te la nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom la wax, moom la wax ne ku ko def mucc ca. Yàlla nag ñu ngi ñaan képp koo xamante ne si yaa ngi ñëw nga sàmmonteeg mesure barrière yooyu. Kon nag ñu ngi leen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te nañ fa nekk ba ni ko sëriñ bi bëgg ñu amee ko noonu, yenn fa ba tàkkusaan ba sëriñ bi jox yeewi ñu, ñu soog di dem. Kon nag daal woote baa ngi noonu, ñu ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, ñoo ngi nuyu mbokki taalib yëpp, ñoo ngi ndokkeel ñëpp, ñaan ñëpp jàmm. Ci turu Sëñ Basiru bi toogal borom daaru tey, moo jox ndigal ma ñëw fii ànd ak daayira Islaahu Daarayni, jot ay kàddoom ak ndigalam. Ñëpp dégg nañ fan yi li sëñ bi joxe woon Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ñàkkum xasida. Ñu jàpp ne ñëpp dañuy dem Tuubaa daje fa. Ñoom ñi sax daal waajoon nañ ba tàggoo ba bëgg a dem, suñu dox na ñu fu ñu dem. Waaye ñi ñu baax ñi dañu xam mbir, ñu taq jël kàttanu doomu aadama mën na ak yërmande ci nit ñi. Suñu xam ne bàyyi noonu, seen lépp dañ dem, dana dem ak mu dem. Te jamono toll naqari jafe-jafe yoo xam ne pour nga jógee fa nga jógee ak fa may nekk dem Tuubaa daal metti lool. Te bu ñu seetee ne fi ne Tuubaa rek am réew dafa dem ci daayira, dafa dem ci kuréel, dafa dem ci waa Hizbut Tarqiyyah, dafa ci ay daara. Bu dem ci dëkk ba rek fees dëkk ba fees. Kon bu benn dëkk jubóo fa dem fa dana defar bopp. Teg ko ci yoon daa jafe. Te mbir mu nekk sell sell da ci am solo. Loolu moo tax sëñ bi seetaan loolu, yërmandeem xolam bu yaatu. Def jàpp na rek ci mboolem taalibe yi. Kenn ku nekk fa nga nekk nga def ko fa. Yàlla ngi fekk. Yàlla ngi dégg, Yàlla ngi gis. Yàlla ngi sewet. Loo def su baax jël ko. Na nga daan bi kër gi métti bi, loolu bëgg sëñ bi tegal la taalibe yëpp. Ko ne ba nga ne kan ko def ko foofu. Yàlla gis na, Yàlla dégg la. Loolu sëñ bi jox ndigal waa dëkk bi ñëpp, waa ko ñoo ci borom Daaru Muxti. Kenn ku nekk fa nga ne def ko fa. Jox na waa Islaahu Daara ñu taxawal. Waa Larba fii ci mbaar bi. Dañ organisé, dañ dëggoo, dañ def ay waxtaan balaa bis baa ñëw. Lii day am solo waxtu daje nit Yàlla yi. Ma dem dama jàpp comme service météo. Da nga toog météo ne bis sàngam, heure sàngam, nga loolu bari dana ñëw. Barab sàngam lay jaar. Nangam wëtis lay daw. Waaye lam ci teg mooy kenn ku nekk la am te woyof nga ko jël daw. Ndax mu ko def ko mu yàqu. Sëriñ si nag dañuy wutal service météo. Ñoom dañuy xam li ñuy baggal, xam la koy fekk.
Dara ñu ñëw wax seen borom lii ñëw kat parce la lii bu métti la. Ñu ngi def wala loolu bañ a am wala bu ñu amee woyof wala denc ko nangam nangam. Suñu joxe ndigal nañ def nangam. Loolu mooy seen taxawaay ci réew mi. Loolu seen taxawaay doxal. Te lii ñu koy def muy xasida. Maanaam ab taal bu tëë tàkk. Wala da nga koy taal, da nga koy taal. At yu bare nga nii, saa bu dara xewee, suñu day joxe ndigal ne nañ wàcce kaamil. Nañ def ay sarax, nañ def ay berne. Waaye tamit yoon dana tar. Yàlla buntam dafa bari. Boo fëggee fii mu tëbb, fëggal feneen. Bunt bi suñu doon mu ko fëgg. Maanaam bu ko fëggee, Yàlla salaamaaleykum. Bisimilah. Kon li tax suñu doon ndigal, nañ jàng xasida. Te it nit yaa rek la bëgg. Xëcc li mu bëgg ak jàng ragal. Te loolu si bu doxoon ci xasida yi. Lépp loo ragal bëgg mu dàqu, xasida mën na ko def joxe. Lépp loo bëgg mu ñëw, tegu seen xol, si xasida mën na ko indi. Waaw, yow suñu xët yi, man ahbaba bi xëy na xalimatin way fi ko loolu la. Sama bind, Sëñ Tuubaa sama bind. Xam nga li nit di bëgg ak ci Yàlla mu ci gën a jafe. Sëñ Tuubaa sama xasida dafay àggal nit ci Yàlla. Te du gaaw. Te bu Yàlla du xool. Bu nekk li di bëgg ci borom, def ci borom kilifa. Dafa daa bëgg am si borom, daa bëgg si borom. Day jox ko tur Yàlla. Day jox ko wér, nangam yoon. Par bis. Ne la bu lekk sangam, nangam boo sol, nangam boo toog. Mu ne bàyyi ci tur yi ko liggéey liggéey ba xëy faatu, te ndox laa ko te mu àgg si borom. Sëñ bi xam ne dafa yeex, dafa sonn, muy xasida. Yow seen xët yi man alhamdulilah, bi xëy xel si wér la. Te li gaaw gën a àggal nit ci Yàlla mooy tàgg ko mu tox. Fii ne képp kuy jox xasida, daa ngay dox si dem toog. Buñ gis ñu jox ko xasida bu toog. Buñ ko def, duñ ko def, ba buñ la ko def. Ba Sénégal léegi, du bindoon fenn fu ñuy foye, fu ñuy football, fu ñuy làmb, fu ñuy bëree, fekk ko jàkk xasida. Fu ñuy tulli bisu fowukaay. Kon loolu maanaam am ci Yàlla boobu tàmbali. Fi mu ne loolu xasida loolu kii doomu aadama. Kon ku bëgg ak Yàlla, mooy li ñu gën a bëgg, xasida yi gën a gaaw. La ci des mooy jàng ragal. La ci des mooy jàng ragal. Waaw, te loolu xasida koy def. Kitaabati tubashiru shafa wi ëllëg tafuuq bil faa. Kitaabati tubashiru shafa wi ëllëg tafuuq bil faa. Yonent bi alayhi salaam dafa amoon naqar ci melokaan bi muy mel. Li mu def ba teg mu leen ci borom, dafa la dem rek lépp ci saa. Ku fekk dëkk boobu mu fi ñu xeex, góor jullit la. Ku fekk ñu rey, góor jullit la. Ñoo reyante, ñoo xeex. Dañ war a góorgóorlu, dañu war a jàmmoo, dañu war a bëggalante, am ci ñoom. Loolu dafa am naqar ci Yonent bi alayhi salaam. Waaye Sëñ Tuubaa ne fa la tàng rek, bu léegi sama xasida day ree. Kon xasida Sëñ Tuubaa day dugal mbégte ci xolu Yonent bi alayhi salaam. Loolu war ngeen ko. Ñaari baat dafay dàq Iblis. Te lépp lu ñuy dàq Iblis moo ci gën a naqaree wax, moo ci doole. Waaw. Daf ne boo taxawoon tey, yor kër, yor genn xasida, xasida Iblis taxaw, mu ne ko, ma téye la kër gi, am na jàpp xasida moo ci gën a bëgg, mu ne la téye ma ko. Kon kër moo gën a ñeme ci xasida Sëñ Tuubaa. Te li ngay lépp Iblis ci raw. Kon lépp lu ragal ci àdduna, xasida mën na ko dàq. Lépp lu bëgg ci àdduna, xasida mën na ko indi. Kon lii moo tax suñu tànn xasida, nañ ko def. Nañ ko def te sellal ko, ba ñu bëgg dañ ko am. Saa bu si suñu doon ñu bëgg, loolu ñu bëgg. Loolu benn sikki sàkk ci. Waaw, dañ fexe suñu bëgg rek. Kon bu ko ñëpp waajal. Te kenn ku nekk fa ne ko si bu sëñ bëgg te def ko. Ak taalib bi sax ci ndigal. Loolu nag wàkk maam Thierno Bara. Ne woon nag lu si tubaab na ko def. Suñu tubaab na ko def. Kon li si tubaab muy suñu taxaw def nañ ko def. Kenn ku nekk fa nga nekk na ko def. Te am ceeg sell. Te lii nga xam ne moo tax ñu koy jàng, ñu fas ko ci, mooy mbas mii ci réew mi, suñu borom jële ko fi. Mooy nawet bi ñu tàmbali, suñu àggal ko te muuroo, mu am ak jàmm. Mooy jàmm sax ci réew mi, te am sa sax, jàmm am na, waaye dafa sax. Lii yëpp képp ba tax suñu boobu da ko woote. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ci seen ñëpp, na ñëpp sax ci ndigal ci ko suñu bi bëggee. Ni ko suñu bi waxee, ñoo ko suñu daa waxee, dañ defe noonu. Yaakaar bu def li bëgg rek, ñu liñ bëgg dañ ko am. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.